Bismillah, barke borom Touba. Dama fee ñëwoon ne docteur Lo dafa sàcc ab téere. Téere baa ngi nii, dugal ko ci ab sitam ne moo ko bind. Sit baa ngi nii, mooy DR Malo. Boo demee ci maktabatu Cheikh fii ci buxoosi baxs numéro 11, daf koo sàcc, changé tur bi, tuddee ko al bayaanu wa tawdix li dax fi ahadisi salaati tasbih. Wahabis yi génn di ma tontu, au lieu ñu ne ma sàcc ko, waxoo dëgg, ñu naan ma Serigne Touba sa Serigne dafa sàcc téere bii di Laxdari yi, changé ko, tuddee ko Jawharu Nafis. Léegi ma bëgg leen a man indil samay lay, après yéen ngeen indil ma seeni lay. Serigne Touba dafa cité Laxdari yi, dane Jawharu Nafis lii de wurus wu gànjaru la, wurus wu gànjaru fii xàq di ci way, maanaam def versification nasri li nga xamee ne dañ ko wesaroon, maanaam prose la woon. Kan moo ko def? Al Axdari yi, mooy imaam Axdari ar rais mi nga xam ne kilifa la. Kon moom lu mu cité na fi mu jëlee téere bi ba pare, dafa wax lim ko def, mooy daf koo fekk mu nekk prose, mu woy ko, nga xam ne day neex a mokkal. Gis nga léegi Laxdari yu mu ngi nii, mu ngi nii, dañ koo prose, maanaam boo dikkee li muy way, gis nga danaan awlu ma yajibu alal mukallafi tasxiixu imaanihi, li war ci mukallaf mi mooy mu wéral ngëmu yàllaam, dégg nga, suma tamaxrifatu ma yuslu bihi farda aynihi, après mu yéwénal faratay jëmmam, lu mel ni attay julli, attay laab, attay koor ak yu mel noonu. Sëñ bi bu dikkee loolu lay indi, mais da koy woy pour mu neex a kii, nga xam ne loolu maanaam loolu la ñuy wax versification. Gis nga, te ba pare dana sàmmaytoo, tuddee naa ko bil jawhari nafisi, ci wurus wu gànjaru fii xàq di ci fas nasri Laxdari la Laxdari yu defoon prose, nga xam ne daf koo wax noonu rek dem. Sëñ Tuubaa bu dikkee dala koy woyal, nga xam ne way yi ñoo bokk fu ñuy daanoo no bi daanoo no bi daanoo si bi daanoo si bi daanoo alkubeer bi daanoo alkubeer, nga xam ne boo nekkee borom baat bu neex mën nga koo way. Samaytuhu bil jawhari nafisi fi xaqdi nasril axdari raisi, awalu ma awjabahu rrahmanu xataan alal mukallafil imaanu. Nga xam ne da ngay jàng xam-xam ba pare mu neex a mokkal. Sëñ Tuubaa nee na man lii laa ci def, ba pare daf cee dolli lu ñëwut ca Jawharu Nafis. Docteur Lo nag dafa dem ca téere jàmbur ba, dafa dem ci ab site internet. Site baa ngi nii, Multaxa Ahlil Hadis la tudd. Ki fa dugal téere bi mu ngi nii, Abu Muhammad al Alfi la tudd. Ma ngi ko dugal le 26 troisième mois, 26 mars 2004 ci 5 heures 19 minutes. Docteur Lo daf ko copier, copier, maanaam nii may def nii, xool leen nii, di copier nii, dem coller ko, changé wu ci dara, daan ne moom moo ko bind. Mu ngi nii, téere baa ngi nii, ni mu ko copier noonu la ko copier. Gis nga numéro yii ni ma la koy wanee, dégg nga, tarixul ola, boo ko demee xaala Abu Daawuda 1297, nii nga ko fay fekkee ca téere ba, maanaam ca site ba, borom indee ko noona. Man loolu laa leen wax, da koo sàcc. Mi gis nga nii, tarixul ola xaala Abu Daawuda 1297, maanaam dafa copier rek collé, ba pare ne moom moo ko bind. Nañ delluwaat ci site docteur Lo. Site baa ngi nii, boo demee numéro 11, baxs numéro 11, boo demee moom moo ne téere bi dañ ma doon laaj ay laaj, mu bind ko. Laxat kasurat at tasaulaatil waaridati min ixwaanina xawla salaati tasbih. Laajte yi de dafa bëri woon jógee ci suñ mbokk yi di laaj mbirum salaatu tasbih, men xaysu subootu waxadamiha, ndax sax na wala saxut, maanaam ndax addis yi ñëw ci salaatu tasbih wér na wala wérut. Wa kuntu, man nekkoon, man docteur Lo, ahdattu baxsan, defoon naa ab baxs, ab recherche, xabla siniina, bu yàgg yàgg yàgg, fii taxriji hadal xadis. Lii du dëgg, moom dafa sàcc ba pare wax lu amut, maanaam nga xam ne amut honnêteté intellectuelle, amut ak maandu. Nga xam ne kii bu ko fi Buxaari fekkoon ak Muslim ak Ibnu Maaja duñ jël xadisam, parce que day sàcc, maandu wut. Kon ba pare day wax lu amut, ne man lii ma sàcc maa ko bind, maanaam amut fenn fu mu cité Abu Muhammad al Alfi, nee na moom moo bind téere bi. Te buñ demee ci suñ sëriñ, moom dane téere bii maa ngi ko jëlee ci Laxdar yi, daf ko wesar, def ko prose, man ma ñëw way ko pour mu neex a mokkal, ba pare dolli naa ci leneen lu newut foofa. Ñaar ñi ngeen di tëkkale, yéen a ngi tëkkale vraiment xooxu si dem ak loola noona, yéen a ngi tëkkale or ak mbalit. Yéen a ñàkk fayda, yéen a jubadi, yéen a woon du ngeen topp nit, Yàlla ak yonent bi ngeen topp ko, juum ngeen na ko juum nga. Kii nag dafa sàcc ba pare wax lu dul dëgg, ngeen continuer naan ko cheikh naa docteur. Yéen da ngeen di jaamu doomu aadama yéen, maanaam li ngeen doon wax sufiyanke yi moom ngeen di def, maanaam du ngeen nit dara. Seen sëriñ bi ni ngeen ko fonkee, mu sàcc ngeen suturaal ko, mu wax lu dul dëgg ngeen suturaal ko, ba pare di ko jéem a comparer ki nga xam ne ay tonnes la bind, ba pare way moom day ñëw fekk lu ñu wesar mu way ko, nga xam ne danga koy mën a mokkal comme ni ma ko wayee léegi. Ngeen di wax naan kii di sàcc.
Yéen amu leen jom sax. Bu ngeen di tontu, tontu leen ci xam-xam. Yéen lii vidéo bii ma def, yéen gone yi nga xam ne nee ngeen alxuraan ak sunna ngeen di dund, Yàlla ak yonent bi rek leen ñor. Lan la Yàlla wax ci sàcc xam-xamu jàmbur, sàcc téereb jàmbur? Jël leen sama vidéo bii ngeen yóbbu ko ci seen cheikh yi, ne leen daa am ko tuumaal docteur Lo ne dafa sàcc ab téere, dugal ko ci sitam. Site baa ngi nii, DR Malo, seen site la internet si docteur Lo ko moom. Nee na al bayaan la tuddee téere bi, wa taw diix li ndax fi ahadis salaati tasbih. Téere bii man maa ne daf koo sàcc. Léegi nee leen ma sàcc ko. Chim, maa ngi koy daanelee foofu. Jërëjëfe borom Tuubaa.